Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfati Cheikhna Ahmadul Xadim, jërëjëfati Cheikhna Ahmadul Xadim. Sant nañ Yàlla bu baax bim ñu mayee ñu tàmbali, may ñu ñu matale. Yal na Yàlla nangu sunuy ñaan, barakati Xadim Rasul. Xam naa ñaari kàddu rek moo ci des. Kàddu gu mujj gi nga xam ne mooy gu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, nga xam ne mooy borom liggéey bi, ñi war koo déglu te nangu ñaan gi te teewlu te jàpp ne mi ngi toog ci suñ biir, ndax noonu la koy defee. Te ndaw lim yabalit mat na ndaw sëkk. Kàddu yi ko jiitu mooy kàddug Sëriñ Afiya. Kàddug Sëriñ Afiya nag mooy kàddug Sëriñ Ahmad Badawi mi muy jiite Rawdu Rayaahin. Sëriñ Abdul Ahad Bousso Muxtaar lañ koy jox, mu jël kàddu sant ñi jàpp ci liggéey bi ba lépp sotti. Loolu nag day waxaaleel daaira Muxaddamatul Xidma, waxaaleel daairatu Rawdu Rayaahin ak mboolem silil yi nga xam ne ànd nañu ak ñoom ba liggéey bi sotti ba agsi fii. Kon Sëriñ Abdul Ahad, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin sayidina walana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci turu kilifa yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, di Sëriñ Afiya Buso bi nga xam ne mooy jiite daairatu Muxaddamatul Xidma, ak Sëriñ Cheikh Ahmad al Badawi mi nga xam ne moo jiite daairatu Rawdu Rayahin, ñoo ngi leen di nuyu ci seen tur, di am mbégte mu rëy ci liggéey bu rëy bu rafet bii nga xam ne moom la ñu doon def tey jii, te mooy dundal guddi gane àdduna yonent bi alayhi salaatu wassalaam, te defee ko ci ni nga xam ne noonu la ko sunu yaakaar tey ak ëllëg di Cheikhul Xadim daan defee, te mag ñi nettali ñu ko, waaye ñu am ci ndigalul Sëriñ Tuuba Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke. Ñu ñaan sunu boroom mu dolli ko ngërëm te dolli ko njëggal ak yërmande, moom ak kilifaam yi ko jiitu yépp. Di sant nag bu baax a baax a baax a baax ki yeesal ndigal li, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Moom la ñuy jiital ci cant gi, ndax bépp jéego boo xam ne ñi ngi koy def rek ci ndigalam lañ koy def. Duñ seqi benn jéego ci lu dul ndigalam. Waaye ndigalam it waxtu wu ne moo nuy gunge, moo nuy ñemeloo. Moom it ci biir ndigalam ci la ñuy gunge ci lépp luy jàppandal lim ñu digal, rawatina bis bu tedd bii. Ay jëfam moo ci jiitu, ginnaaw bu ndigalam jàllee ak ay ñaanam. Ñu di ko ñaan sant bu baax a baax a baax, te di ko ñaanal sun borom mu bàyyi ko fi lu yàgg lool, mu yàgg a jiite yoon wi, ñu yàgg a topp ci ginnaawam. Kon Sëriñ Ahmadu, ñu ngi lay yóbbante ci sëriñ bi ci tur Sëriñ Afiya ak tur Rawdu Rayaahin gépp, nga jox jottali ñu ko suñuy cant, jottali ñu ko suñuy ngërëm, jottali ñu ko suñuy ñaan. Naka noonu itam ñoo ngi sant képp koo xam ne liggéey bii ba mu tàmbalee ba léegi yaa ngi ciy jàpp, di ko tàmbalee ci biir njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci biir Rawdu Rayaahin ak njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci biir daairatu Muxaddamatul Xidma, di ko tàmbalee ci seen jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor ay kuréel te nekk ci biir dëkk bi, ak ñi nga xam ne dañoo yor ay kuréel yu bokk ci mbooloo mi te nekk ci biir réew mi, ak ñi nga xam ne itam ñoo yore liggéey bi ci bitim réew. Bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu, fàttewuñu itam mbooleem ñi nga xam ne ñooy ànd ak daaira Muxaddamatul Xidma ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def ci jumaa ji at mu jot. Ñooña mën nañ caa tudd Ilhamu Latiful Xabir bu Tuubaa Ngoy, nga xam ne ñi ëpp ci kuréel yi bii ñoom la, waaye ñi ëpp ci taxawaayu liggéey bi itam ñu ci bari ñoom la. Di ci mën nañ cee tudd it Daaira Muxaddamatul Xidma bu Touba Louga, ñoom it ñi ngi ci biir liggéey bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal. Waaye buñ tuddee ñoom ñaar ñooñu day yóbbaale mboolem daayira boo xam ne rek ci yaa ngi ci biir Muxaddamatul Xidma wala yaa ngi ci biir Rawdu Rayaahin, ànd ak ñoom ci liggéey bi. Di santit nag ñi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi ci gàmm gi. Ñooñu nag mënuñ cee ñàkk a tudd ko mel ne Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Xaadim Awa Ba. Wax dëgg Yàlla, ba gàmm gi duggee ci nawet ba léegi, at mu jot baas bii ñu toog moom moo koy fàggu ci ay xaritam. Te at mu jot kenn du ko soññi, moom sax mooy soññee. Fu ñu màggale ba noppi du nangu sax baas bi delluwaat Ndakaaru, waaye baas bi day des fii ci dëkk bi ba gàmmu ñu monte ko. Kon taxawaay yu am solo la ciy taxaw. Yàlla dogal na ren sax la mës a ñëw ci gàmm gi, mooy ren moom ñëw na fi. Waaye ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant mbooleem ku ko ci mas a jàppale nag. Ña jiitu woon te daan ko ci jàppale, am na mbokk boo xam ne lu mat 5 at Yàlla at mu jot mooy fàggu baas bi. Ñu ngi koy sant te di ko ñaanal te di ko gërëm. Waaye ren jii itam am na yeneen i bokk yu ko ci jàppale ba mu maas bi mel nii mu mel, toll nii mu toll itam. Yaakaar naa ne nii mu toll ren mosu nee toll ren la ni mas a toll ci ab réage. Lañ ci ñàkk itam ñoom ren la ëpp luñ ci mas a ñàkk ci ay taxawaay. Loolu lépp nag taxawaay Sëriñ Basiiru Mbàkke la boo mu taxaw moom ak ay wëllëreem. Wëllëreem yooyee mën nañ cee ràññee ku tudd ku ñuy wax Sëriñ Tahiru Sarr. Taxaw na ci taxawaay bu am solo, waaye am na meneen mbokk moo xam ne it bëggul ku tudd turam, dañ ko koy nangul, waaye ni ngi koy sant te day jot li sëriñ bi ak cantam, nga jot leen nu ko sëriñ bi mu ñaanalal ñu leen, ñaanal Sëriñ Basiiru ak xaritam yooyu nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi, suñ borom gën leen a dëgëral, suñ borom gën leen a dimbale. Moom ku bàyyi xel barab bi la, ku nangoo sonn itam ci barab bi la. Waaye noonu it la ñuy sante yeneen jàmbaar yoo xam ne it ñu yitte woo liggéey bi lañu te nangu cee sonn. Mën nañ cee tudd ku mel ne Sëriñ Souleymane Diagne, doon koo xam ne ku nangoo sonn ci liggéey bi la, ak Sëriñ Guèye, Sëriñ Baara Guèye. Sëriñ Baara Guèye moom it ba liggéey bi tàmbalee ba léegi at mu jot mu taxaw ci taxawaay yu am solo. Mel na ne bagage yi ndaw kundaay yi ñu doon gis fii léegi, muy xeeti beñe yeeg yu ni demee, li mu ciy indi kenn xamul nu mu toll at mu jot, ak yeneen nag yu bari, moom ak rakkam ji nga xam ne moom la ko àndal. Naka noonu itam Sëriñ Njaganduur mi nga xam ne mooy yore sonorisation bii ñuy jànge, at mu jot moo ko fi indi ay technicien am, teg ko ci otoom, indi ko delloo ko te dara waruñu ci. Taxawaay yu am solo yooyu muy taxaw itam te di ko liggéeyal Sëriñ Touba, sëriñ bi ñu ngi la koy jot li nga jot li ko sëriñ bi, mu ñaanal ko bu baax a baax, moom itam li muy yëngu suñu borom defal ko ci barke. Bu ñu tuddee ñooñu rek, xëy na ñu jàpp ci liggéey bi ñëpp mënuñu leen a tudd benn par benn, rawatina jawriñ yi. Waaye nag mënuñoo ñàkk sant ñii, sant gu réeré, di sant nag soxna yi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ bi démb ba léegi, ñu nekk ci waañ wi amee liggéey bi lépp, bàyyi seeni kër, bàyyi seeni njaboot, taxawu liggéey bi ba egg ci bi ñu koy séddale sax, li ëpp ci séddale bi ñoom ñoo ko doon def. Waaye àndaat nag ci liggéey bi, toog ci barab bi nga xam ne fa la jigéen ñi nekk di jàng alxuraan, di jàng xasida yi, di taxawu itam ña koy jàng. Ñooñu itam mat nañoo delloo njukkal, mat nañoo sant bu baax a baax a baax, ak mbooleem seen jëwriñ yi nga xam ne ñoo ko jiite yépp, ñu jiite mag ñi, ñu jiite ndaw ñi, ñu jiite ñi ci diggante bi, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci turu Sëriñ Afiya, di sant mbooleem ko fi teew. Waaye nag di sant kuréel yii nga xam ne ñoo amee woon njàng mi, di kuréelu Mawaahibu Naafi, Jazbul Xulub, Muqaddamatul Amdah. Di daanee la nag ci ñi nga xam ne ñoo doon yëkkati barsan ji bi, muy sunu kilifa gu baax gi di Cheikh Ahmadul Badawi. Ñu ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér te sàmm ko, ndax lii muy def nii yombul dara. Ku ne xam na ni mu xate, ku ne xam ne itam ni mu ñàkke jot, ku ne xam ne itam yi koy xaar yépp. Waaye at mu jot mu fanaan fii, fanaanee yëkkati. Xam naa ren moom njàng mi neex na lool. Xam naa dama yaakaar ne ñàkkul fa mu jaar, am na lu mu daan santaane, damaa defe ne ren da ko def. Kon sëñ bi ñu ngi sant bu baax a baax a baax, waaye di sant itam Sëriñ Amdi Moustapha Mbacke mi nga xam ne moo jàppale Sëriñ Afia ci li nga xam ne moom la daan def. Moom ginnaaw bu ñu santee Sëriñ Afia ci taxawaay bi, xëy na kat comme ci kàddoom laay waxee, mënu nit mënut a sant boppam, waaye mi ngi sant Sëriñ Amdi Moustapha mi nga xam ne jàppale na ko ci, ndax xam nañ ne xëy na ren ni mu ko doon manee mënewu ko ni, waaye sëriñ Amdi taxaw na taxawaay boobee. Di sant nag ki nga xam ne at mu jot tàmbali gi la kilifa yi di def, waaye àggal gi moom moo koy def, muy Sëriñ Abibullahi Jatra. Di ko ci am Pastef lool, nga xam ne fu mu ko mën a fekk, bu ko fekkoon bitim réew sax day dagg ay yitteem yépp ñëw ngir dundal si ko fii ci barabu Sëriñ Tuubaa bi. Itte ji mu jox liggéey bi sëriñ bi kawe na lool. Mën nañoo wax ne léppam la ko jox, léppam la ko jox, bàyyi lu ko dara. Kon nag nañ ko ñaanal bu baax a baax, suñ borom gën koo sàmm, gën koo wéral te defal ko tawfiix ba mu mën a toog ci dëkk bii liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Nag nañ ko ñaanal mu am xéewal yu mu mën a toog ci dëkk bii liggéeyal fi Sëriñ Tuubaa. Fu mu mën a dem rek liggéeyal Sëriñ Tuubaa ko fa yóbbu, waaye nag fii lañ ko gën a soxlaa. Kon nañ ko ñaan liggéey bi mu tàmm te mooy jàngale alquran ak yëkkati xasida Sëriñ Tuubaa yi ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xam-xam, mu gën koo man te sun borom xéewale ko mu mën koo defee fii. Ñi ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di sant itam ñi nga xam ne ñoo amee woon coordination liggéey bi, Sëriñ Abdoulahi Diop ak Sëriñ Abdoul Khadir mi nga xam ne ñoo yore woon coordination bi ci wàllu communication yi, ak Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo jiite lépp lu jëm ci xam-xam ak culture ci liggéey bi, nga xam ne ak Sëriñ Fallou Mbacké mi nga xam ne moo yore lépp lu jëm ci organisation bi, ak ñi mu ko àndal, Sëriñ Makhtar Kane ak ñi mu àndal ñëpp. Waaye di daaneele cant yi ci Sëriñ Sam mi nga xam ne itam moo ñu doon defal waxtaan wi, di jaare ci moom di sant ñi ko jiitu woon ñëpp, di ñaan ñu fekkewaat ko ay at yu bari, di tënk foofu kàddu yi, di ñaan ñu teewaat fi negeen déwén, kenn bañ a manqué. Sëriñ bi ñu ngi lay ñaan nga ñaanal mboolem ku teew ci li baas bii, sun borom sàmm ko ba ñu bokk fi teewaat negeen déwén, kenn bañ a manqué, te mu ànd ak wér nag, ànd ak mucc ci lépp lu la rek, te Cheikh Mouhamadul Mountakha jiitu ci, ak yéen ñii di sunuy kilifa, ak nun ñii nga xam ne ñoo ko ànd ak yéen ñëpp, ak mboolem ko fi teew. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad Bousso Muxtaar moo doon jël kàddu ci turu daaira Muxaddamatul Xidma ak daaira Rawdu Rayaahin ngir sant mbooloo mi. Jërëjëf, kàddu yi matale na. Kon kàddu gi ci des mooy kàddu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mu yabal fii Sëriñ Ahmad Badawi ne ko boo demee santal ma mbooloo mi te ñaanal ma leen, te xam ne liñ doon def lépp.